Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Asalaamaaleykum mbokk yi suivre Lutte TV, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di leen wax ngeen wéyal di abonné, da si am solo lool lool. Di jaale suñu papa ji fi jógee, muy Père Babou, fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jógee, yàlla na xippee si àjjana fi daw si ak ñam fa fekk ak ña ko fekk ñëpp. Ñu ñëw fii salle bi seeti champion bi muy Baye Mandione, nekkul ki ñuy présenté si làmb. Gars yi dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre, ñu daal di yaatal waxtaan bi. Champion, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay Zal, di nuyu site bi ma seeti tey muy Lutte TV, di wax ala'uuzu bi kalimatillahi taamaati kulluhum min sharri ma xalaqa, di wax comme li nga wax nii rek, di ñaanal suñu papa Père Baba Ngom mi nga xam moo génn àdduna, di ko ñaanal aljana firdawsi, ndax légende la woon ci làmb te ñëpp xamoon nañ ko ci làmb. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla xare ko aljana ak mboolem julit bu génn àdduna. Xam nga, maa ngi ñaanal tamit suma papa ak suma yaay, yàlla xare leen aljana ak mboolem julit bu ñu fa fekk. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di la wax ne yaa ngi salle top 5, di nuyu waa salle top 5 bu baax a baax a baax, di nuyu sama grand yi fene, ku si mel ni grand Ndiaye mi sama ginnaaw, Baye Moussa ak sama coach Thomas ak Cheikh ak mbëri fi entraîné yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Salle bi ñu la fekk muy salle top 5, soo amee combat da nga fiy préparé wala boo amul combat rek ngay ñëw de temps en temps di fi?
Waaw, salle bi déggoo mooy sama lépp, ndax salle bi laa mën a yëkkati wañ, ndax man daaw ma yëkkati wañ, mais Thomas mi ubbee salle bi ne ma ñëwoon nga liggéey, ndax yow sa tànk yi moo am doole mais sa kaw amul doole. Ma naan mais grand bi li muy wax nii, mais xam na benn combat boo xamante ne gan gi muy sama deuxième combat daf ma jaay doole si kaw daan ma. Léegi nag bi ma ñëwee ñu naan ma sa tànk yi moo baax mais sa kaw gi amul doole, si laa ñëwee jox ko sama bopp, mu liggéey ma loo xamante ni ba ma amaatee combat la ma doon gis naa ko, damaa ñëw tegal ay ndam yu bëree bëree bëri te si salle bi laa débuté. Kon kooku aw ma fayam. Waaw, ndax li ma doon wax, maa ngi doon naan kii dafa bëgg ma ñëw rek, mais bi ma ñëwee gis naa résultat yi nga xamante ni moom la ma bëggaloon quoi.
Ba ngay gëj fee si arène nationale bi, sa diggante ak Batista numéro 2 la woon, gis nañ li fa xew lépp. Gars yi dañuy dem seetaan après ñëwaat si waxtaan bi, mu indil ñu si ay leeral.
Mbër mi amuñu droit bu dee jaar fi, amu droit bi ñu ko may mooy bu fi jaar, bu fi jaar ñu notifié ko, mais waroo ko def parade de porte, c'est pas normal parce que règlement waxu ko.
Maa ngi lay fay, Alaaji Paala.
Mais li xew ci géew bi lan la?
Li xew ci géew bi mooy mbër mi sentirul duggee ci buntu bële, ñu ne nañ ko ubbil feneen pour mu dugg fa, am na ci droit. Lenn rek lañ koy tere, dem ci camp adverse bi. Muy ñëw bëgg a dugg, ñu ne du dugg foofu. Ñu ñëw bëgg a ubbi fii, ndooy boole maak alkaati yi, alkaati yi ñëw di ma torpiller, di ma def lu nekk. Léegi ñu ne kon na ñëw fii dugg fii, ñu ne foofu tam du fa duggee. Léegi Léegi nag ñoom, au lieu ñu ut jàmm ci làmb, ñoom ñooy créer boucan yi, parce que mënoon naa dugg ba mu jeex, kenn du xam sax lu xew ci làmb ji, waaye fexe ba nga alkaati jóg, ñëpp jóg, kenn ku nekk di xëccoo, ñuy puusante, loolu rafetul.
Loolu du yoon.
Mais de toute façon am na loo xam ni.
Ah, joxe nañ victoire.
Joxe nañ victoire parce que dañu wax ni sa mbër mënul bëre parce que dañ ko pompe gaz la wax ci bët.
Waaw, mi ngi noonu, gis ngeen combat bi li fa xewoon yëpp. Mbër, coow li lan moo ko waraloon?
Waaw, cooli moom instant bii nii dama si sant sénégalais bu baax a baax a baax a baax. Amaana tey su ma doon lim ñi nga xamante doon nañ ma kaasal ci combat bi, fi laay fanaan, mais du ñàkk ma cité ay tur ñi nga xamante ni doon nañ ma kaasal guddi ak bëccëg. Première damay cité ku si mel ni Fadam 2. Fadam 2 aw ma ci fayam bu baax a baax, ndax chaque jour mënul def direct te du si wax sama cas man ak waa CNG. Ku si mel ni tamit pël bu rafet, kooku tamit dama koy sant bu baax di ko si gërëm, ak père Bekaay Mbaye ak Modou Mbaye ak Bour Géwél, maa leen sant bu baax di ko gërëm, ak sama ménagère père Bourkhane. Ndax xam nga maanaam jaay la doole pare téye sa xaalis dafa xaw a am lu muy nuru daal. Ak père Massa Margane tamit doon na ci wax bu baax. Amaana su ma si naree wax sax ñi si doon wax yëpp fi laay fanaan, mais képp ku ci wax doon kaasal Baye Mandione Junior, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax di la gërëm. Man amaana sax demoon naa ba gedd làmb, mais barke alxuraanu karim, wax yooyu gars yi doon ma kaasal ñoo ma moo ma indiwaat ci làmb. Waaw, moo tax man su ma doon def benn dama war a def ñaar, ndax xam ni kon làmb ji ñoo ngi may bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Yow da nga gis ne loolu jaay doole la.
Non, jaay doole la. Yow mbir mu war a bëre grand combat, préparé li nga war a préparé yëpp, desul lu dul bëre moo des. Ma ñëw ne pa bi Père Ndoye tijji la porte ma jàll, ndax man maay bëre grand combat, am naa droit si sama cumukaay fu mu ne. Ma ne ko tijji la porte ma jàll, ndax mbër yi bëree damay gis ñu koy def, ndax ku si mel ne Eumeu Sène ay ñoom Combat Balla Gaye passé, dañ leen tijjil porte. Man sama adversaire nan lañ ko mën a tijjilee porte? Man mi mu war a bëre duñu ma tijjil porte. Ah, bu doon damaa dem si groupe B, xam nga affaire dafa am groupe A, groupe B. Su ma demoon groupe B, sama adversaire fa la ne. Comme bu ma fa demee tijjilee porte, man boobaa damay tooñ. Mais man fa ma toog ak samay cumukaay, fa laa ne ko tijjil ma porte. Mu ne ma tijjil ma la porte. Ak ni muy waxee ak man, ma ne kuy wax ak koo xamante ni yow yaa ko jur, muy Pandoy. Ñu xaw fa échange wax yi ñagas. Ma xam ni kii sama papa la, te su ma ko dépassé, sama papa laa dépassé, ndax ñun loolu lañ ma yaree. Man bëgguma di wax ak mag. Ma ne ko père, comme de noonu la demee, amul problème. Si laa dawee dem jaar porte loge ba dugg si biir géew bi. Xam nga ni kooku pare na pour bëre. Mu ñëw ne ba ma paa boobu, man su ma ko ba ma xoon mu dam ma foofu wala dara dal ko, boobaa duñ gis ni mu demee, dañ naan da koo jaay doole. Bi ma ba ma ma ne ko père, lii du sa cër, yow waroo maa def lii quoi. Comme te dugg naa pare, bàyyi ma dem bëre. Mu oo police yi, nee na na génn. Moom daal jour boobu dafa ma ni man dama ko neexul, xaw ma lan laa ko def, te man moom seexuñu dara. Waaw, làmb moo ñu boole nii. Su ma ko rombee nuyu ko, mu dem, mu dem. Mu ne policiers yi nañ ñu génn, te policiers yi ñoom li ñu la wax loolu rek la ñuy def, ndax moom membre CNG la. Gars yi buux ma ba sonn, ma ne leen du ma génn, ndax man làmb ay tegtal la. Man def naa, xës naa def samay débat de ba pare, damay dugg, damay bëre ji. Waaw, te man kese maa dugg. Bu doon dama dugg ak ay samay suñu ma war a surtout ay cumukaay ak sax à la rigueur, mais mbër mu war a bëre moom kese dugg, nañ ko bàyyi mu dem bëre. Gars yi bu ma nee ma doo da ngay génn, ma leen du ma génn, téye si barrière fu dëgër. Comme liñ bëri nag mënuñu maa génne. Xam nga police yi moom yaa ma gën a xam, dañ koy gisee comme genre néewal doole ak yooyu noonu. Bi ma xëccee xëccee, ma taxaw fi ma taxaw rek, ñu génne pompe à gaz dóor ko mbër mi nga xamante ne moo war a bëri. Yow ku war a bëri nga koy dóor pompe, liquide à gaz la sax, du pompe à gaz, liquide à gaz dañ ma xëpp si bët. Waaw, léegi man gisatuma. Après ñu bàyyi ma nag. Bi ñu ma dóoree affaire, dañoo écarté wu. Bi ñu ma bàyyee léegi, ma ne Coly may ma ndox, ndax boobu xaw ma lan la. Coly may ma ndox nag, affaire bi boo si defee ndox nag si léegi moo ma raay nag. Si laa jëlee ndox sër mu affaire yi gën a yokk. Médecin CNG moo ne ma yow lii liquide à gaz la. Médecin CNG si boppam moo ne ma lii dama Abbas non CTO non Dominique, astafurlah, Dominique, hôpital Dominique bi ne Pikine. Mu ne ma demal foofu. Si lañ taale oto yi, profité dem Dominique. Bi ñu demee, médecin bi xool ma, ne ma yow lii mënuñu laa faj, faa nga dem Abbas Ndao. Abbas Ndao ñoom ñoo ma faj, defar may traitement, dindi liquide bi nekkoon sama bët yëpp. Te lépp pandooy moo ko waral. Tey sama bët bi bu si yàqu woon léegi moom lan la? Yow mbër mu préparé ay at, ay weer si benn tàkkusaan, nga yàqal ko ko noonu, foog ni dara du la ci fekk. Gis nga nit ni nga ko yéene lu bon, foog ni da nga koy yàqal, mais da nga koy defaral. Waaw, man au commencement am na lu ma naqari woon, mais après lépp lu ma naqari woon mujj na maa neex.
Dinañ ñëw foofu sax. Léegi yow ba nga demee hôpital, lu bokk ci CNG instant boobu noonu ñëw na seet si la, xool la wala woo nan la wala?
Man chaque saa ma amee combat damay dagg assurance, sans comprendre. Te assurance bi may dagg normalement ñoom médecin CNG bu la bindalee ne demal hôpital Dominique, ñoom dañ la war a taxaw, ndax yow si géew bi nga gaañoo, assurance da nga koy dagg. Mais amul kenn ku si ànd ak man. Mu demaat hôpital Abbas Ndao, amul kenn ku ànd ak man. Samay xarit ñoo jël seen xaalis ak sama xaalis ba ma yoroon faj samay bët. Man amul kenn ku ma si jàppale. Woowuñu ma waxaale, waaye dañ maa lijjanti. Ñoom ñooy xool nuñ récupérer sama xaalis bële. Mu doon lu ñaaw, wër na arxuraanu karim, te mayu ma leen ko ba keroog àdduna tukki. Te xaalis boobu man maa ko liggéey, te barke arxuraanu karim dañ ma tooñ.
Si xaalis boobu noonu dañ dégg am ñu neen xaalis bi delloo nañ la ko, liñ la toppee woon bàyyi nañ ko.
Ma ne kenn delloo ma dërëm, kenn delloo ma dërëm. Sama xaalis mu ngi CNG, nee nañ dañ ko delloo promoteur bi. Mais muy promoteur beeg muy waa CNG, barke alxuraan, képp ku ko si jël ba keroog yemal xiyaam mayu ma la ko, ndax maa ko liggéey, maa ko moom. Kenn delloo ma dërëm. Dégg naa Père Bira Sène moom di wax ay waxam yoo xamante ni teguwul fenn. Kii moo ko invité, moo ko interrogé woon, Bamba Thiam, Bantamba TV, mu naan muy brevet naan baaw Baye Mandione Junior daa nañ ko tegoon, teggi nañ ko. Teggi koo xamante ne joxoo ma sama xaalis, waxoo ko sama ménagère, loolu teggi la. Loolu kay.
Këyit du xaalis du dara.
Waaye jotuma benn këyit boo xamante ni mooy loolu, ndax bi ma tegee daan dañ ma envoyé këyit daan ne dagg dañ la dagg, jël nañ sa reliquat, duñ la ko jox, dañ koy delloo promoteur bi. Yow yaa amel promoteur bi combat bi nga doon bëri, sa adversaire lañ jox victoire. Bind nañ ma këyit ba ma liir loolu. Père Bourkhane ne defaat appel, ñu si liñ appel bi Père Bourkhane defoon, ñu appuyé si waat daan ne liñ bindoon mooy continuer ba léegi. Léegi yow sénégalais yi commencé di wax rek, ñoom ñu bëgg a fee wax loo xamante ni amul. Ay kilifa lañ, loolu amul. Kenn delloo ma dërëm, sama xaalis mu ngi CNG wala si promoteur bi.
Sa ménager moom tamit waxu la si dara ba léegi?
Non, chaque jour moo ngi ci. Père Bourkhane maa ngi sant bu baax di gërëm.
Chaque jour moo ngi ci affaire ni mu ma naqaree noonu la ko naqaree, ndax man appel bi ma mujjee def, moom moo jëkkati 50 000 am defal ma ko. Man damaa def recours 25 000, jëlaat 50 000, defaat appel, te loolu lépp si sama xaalisu ménagère la. Kon kooku def na ci ay jéego yoo xamante ne mooy loolu. Mais CNG ñoo def li leen neex. Mais gis na ni sénégalais commencé nañ leen a songu rek, ñuy wut ay wax yoo xam dëgërut. Di leen wax ni ñun ñoo leen fa teg. Li Balla Gaye wax, ñun ñoo ngi si ànd ak moom bu baax a baax a baax. Mais keneen ak keneen bëri ñuy dagg. Mais imagine toi mbër mu préparé, jënd ay bologi billet, dem ba stade, ñu jël sa reliquat ne duñ la ko jox si kuñ gaañ. Ah mais yow xooloo mbër kii ba nu mu tanee, yow xooloo dara. Tam na benn membre bu ne CNG, barke alxuraanu karim, dañ naan Bira Sène, mais kooku moo gën a soxor Bira Sène. Billaahi wallaahi, mooy ñàmbe. Ñàmbe moo gën a bon Bira Sène. Li may wax ne amul lu ma si regretté, te buñ toogoon ma ne ko da ngaa soxor. Biñ jëlee sama xaalis téye ko, ba ma fa demee, am ay femmes yoo xamante ne femme ay natt la ñuy def natt. Léegi période combat yi dama demoon ba jeexal, ma dem lépp leen xaalis, ne leen combat bi le 9 la, le 12 naa jot sama reliquat. Femme yi aal ma xaalis. Biñ ma aalee xaalis, le 12 jot, jotuma sama reliquat. Moo père Bourkhane nekk, mais reliquat bi, mu ne ma CNG da koo téye, mais après dañuy def réunion, bu ñu defee réunion dinañu woo, xam naa ne dinañ la ko jox. Loolu lépp man xalaatuma ni sax loolu dina am. Ñu toog ay fan, père Bourkhane owaan ma ne ma gars yi envoyé nañ benn papier, ma daal di lire, ñu ne ma dañoo téye sa reliquat beeg yii nii, comme ni ma expliqué rek, dañ koo téye ne duñ la ko jox, dañ koy delloo promoteur bi ba pare yaa ma promoteur bi combat. Ma daal dem si ñàmbe wax ak moom, wax comme nit jullit ak moroomam rek, nekk dama am ay famille, dama leen amal xaalis, sama reliquat boobu laa ko yaakaaroon, jox leen ma sama reliquat ndax moo gën a rafet. Waaw, ndax man li man maa ko liggéey, ñaanu ma leen ko, ndax man contrat bi wàccoo naa ak moom. Ndax tey boo demee bay bëree grand combat, en général gars yi dañuy maye mbalit, ndax ñëpp dugg si nañ. Mais man def naa li ma war a def ba nga xam bëre rek moo des. Bu doon damaa ne sport bi sax gaañu am problème. Mais ñàmbe ne ma non non, li ñuy bind bind nañ koo pare, waaw, confirmé na ça y est. Ma xam ne kii maanaam moom xoolul sama intérêt de, moom intérêt personnel am lay xool ak lim ci mën a am. Mais loolu du àdduna, loolu man maa ko liggéey. Imagine tey femme yooyu man ak ñoom, man moo tax ma jaay sama mbudo fay leen. Femme yooyu noonu sama mbudo laa jaay, sama matériel, fay leen seen xaalis. Na amaana tey dañ ma naan àll sa combat xaalis, te amaana mënoon naa am ñaaw quoi, mais loolu trop neexul ci làmb.
Ñu gis ne sa combat bi ak Batista, li nga si daj ak li nga si jaay ay moto ak coono gi, est-ce que combat bi li la si fay jaroon jar na ko boo?
Non, jaru ko, mais xam nga booy débuté nii, yow doo xool xaalis, da ngay xool li nga xamante ni. Ndax man su ma leeroon ne làmb su ma si duggee du ma ci am dërëm, bàyyi naa ko bu yàgg. Mais man damaa mën a bëre, damaa am doole te damay entraîné, kon man am naa si yaakaar. Mais tey su ma leeroon su ma si duggee du ma ci am dara, kon du ma ci jéem a def ay frais yoo xamante ne day metti. Ndax man tey làmb xooluma ci retour, man li nga xamante ni mooy man mën naa ko financer, ndax retour bi si kanam la. Man ndax man loolu laa jàpp, loolu mooy sama philosophe. Mais tey dafa metti, imagine toi, man waxuma sama intérêt personnel man kese, dama koy waxal pour mbër yëpp. Da ngay gis mbër moo xam day bëree pare dem CNG, ñu naan ko yaa ñu war a jox 2500 wala 2000. Dal na fi Laurent, bëree pare ñu koy jox 2000, bul laal noonu. Bu dee mbëri mag yi tamit no, xam nga ñoom seen i kase baax na, même lu leen dagg-dagg après am na lu ñu suturloo. Mais imagine toi nga bëree pare duñ la jox dara, loolu nekkatul làmb. Gars yi dañoo soxor, barke alxuraan, dañu bañ a dégg, dañoo soxor, dañoo nekk.
Bu ñu jógee foofu, dañoo gis ne kii di Baye Ndiaye moom taxawoon na wax ne li nga xam ne CNG waroon na la ko jox, moom dina la ko jox te dina la utal combat. Ndax loolu noonu après déggante ngeen si wala loolu gis nga ko?
Waaw, Aziz Ndiaye la.
Aziz moo wax loolu.
Aziz moo woote 2S. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Maa ngi koy sant bu baax ndax yombul daal, ndax tey amaana combat day am, xam nga mu gis affaire nu demee ak sénégalais nu ci waxee mu yërëm ma. Aziz Ndiaye rek koo xam ne ku ko xam xam ni nit ku baax la. Bi ma oo expliqué moom, expliqué ñoom Bécaye daan ne booy bi reliquat bi nga xamante ne moom lañ ko téewal, dinaa ko delloo pare dinaa ko tëggal combat. Kon kooku nit ku baax la. Mais déggante naa sama ménagère, mais incha allah am nañ ci yaakaar dina ko def. Waaw, incha allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax dina ko def, tax te Aziz Ndiaye du waxantu. Même bu ko defulee sax, mais acte bi moo rafet. Waaw, ndax yéene la quoi, yéene la, xam nga. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm.
Reliquat bi jot nga si?
Non, reliquat jotaguma, mais dinaa jot incha allah, ndax nit ku ne nit nga, te fii xam nga ku dul maanaam ku dul gërëm nit yàlla doo gërëm yàlla.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, Aziz Ndiaye. Xam nga, man tey bis ni ki tey nekkatuma Baye Mandione Junior kese, Baye Mandione Junior bu Alburax la.
Baye Mandione bu Alburax.
Waaw, Alburax moo fi ne.
Tur bi da nga ko yokk.
Waaw, yokk naa ci kay Alburax, Baye Mandione Junior bu Alburax. Ndax amaana xam nga mbër yëpp bëgg a bëre Alburax, ndax yow déggoo leen lay wax, dañ lay tëgg jox la regroupement, may la ay ceeb ak yëpp pour sa journée neex. Kon kooku dañ koy sant di ko gërëm. Waaw, même promoteur yoo xam ne dañ lay tëgg ba pare da jox ay billets, ngay daw bu dégg bëccëg ba say entraînement doo ko tal. Mais Alburax ba mu dalee tëgg combat ba léegi, da nga mos a dégg ñu ne jox na fi mbër ay billets gi ak naa. Yow mbër mi yaay dem jënd say billets jox sa supporter, yow da ngay ne à l'aise, du la sonal ci dara. Waaw, am na promoteur yi koy def, nañ ko bàyyi, mais am na promoteur yoo xam ay borom baax lañ. Waaw, mais waxaluma.
Saison bii di ñëw mën nañ xaar Baye Mandione.
Ah waaw, Baye Mandione Junior bu Alburax day bëre, day bëre de. Waaw, Aziz Ndiaye fii ku mu oo nga dem, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ku ñu fi oo nga dem. Maa leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di nuyu Père Bekaay bu baax ak Fadam. Xam nga ndax dañ see sonn, barke alxuraanu karim, dañ see sonn bu baax a baax. Sama gars yi doon xam nga nekkoon si di daw guddeeg bëccëg, dañ see sonn. Ndax man affaire ni ma man ni ko gars yi yenoo, man sax yenoo ma ko noonu, ndax man taalibe seen alimaamu laa, lu ñëw damay xam ne yàlla moo ko dogal. Waaw, mais am na nit ñoo xamante ne dañ leen defal lu ne mais duñ ko gis. Mais gis naa ñi nga xamante ne sax man ñoom demeewul noonu, ñoo sonn si affaire bi. Maa leen sant bu baax a baax a baax. Xam nga di wax nag Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ñu gaaw si utal ma adversaire, ndax xaalis neex na trop nga may ko nit, ndax loolu may la, dañ maa may xaalis muy sama reliquat bi waa CNGT. Mais bi nga xamante ni man moom mu gën a amal importance moo ñu tëggal ma combat bi. Man boobu laa gën a xaalis boobu laa gën a mën a sentir ni man maa ko moom. Waaw, ndax man dama bëgg affaire gaynde daal, dama bëgg affaire jàmbaar.
Aziz mu waxee loolu rek, xamal ni kon sa combat jàppal ne bii ñuy duggaat, saison bii ñuy duggaat di am nga ci combat. Mais dañoo gis ne Baye Mandione Junior ay combat am saa yu ñëwee kenn du ne dafa ñàkk doole, kenn du ne entraîné wul. Baye Mandione day indi doole, mais dañoo gis ne xadar bi ak bëre bi ci biir géew bi dafa ëpp ba boo xoolee combat yi ngay ñàkk yëpp loolu moo la koy ñàkk lool.
Waaw, mais loolu bu demee ba dañ ci man ma bàyyi bëre. Waaw, man bu demee amatuma xadar, amatuma, ndax làmb mbër sidit la. Bu demee ba sidit boobu nekkatul soo da ngay bàyyi. Man tey loolu sama philosophe la, mbër mu nekk ak ni nga xamante ni noonu lay ñëwee si làmb. Tey boo xoolee Modou Lo, moom moo fi indi gàllaaj, moom moo ko bàyyiwaat. Balla Gaye ngi ñëpp xam ne ni gaynde la.
Dañoo gis ne làmb naxante la, te am na si mbër yoo xam ne tey dañuy ñëw indil la xeex bagaat fekk dëggul, nga topp leen si ak xadar, xam nga ñu sàcc la. Foofu laay waxee, est-ce que yow sañ-sañ bi ngay bëree noonu noonu si biir géew, est-ce que xooloo waroo xoolaat?
Non, man li ma doon bëre du ma changé dara, dara du ma ko changé, ndax man victoire ma am si laa ko amee, défaite ma am si même c'est la même chose. Man 14 combats laa am, 3 défaites laa am, benn sans verdict, am 9 victoire. Waaw, kon kooku man su ma nee bay changé sama bëre wala yéeg naa, kon ma bàyyi bëre. Waaw, ndax li ma daan def ba si am ay ndam du ma ko bàyyi.
14 combats, yaa ngi si 14.
Maa ngi ci 14 combats.
Yow gars yi si kaw rayewuñ la dara.
Waaw, mais lamba daam kumba am day kumba mu bàyyi kumba am, xam nu ñu koy waxee, ndax fi ñun caare amuñu bàjjen. Ndax tey combat yi li ñu Aziz Ndiaye, waa Baye Ndiaye, Alburax li ñuy taxawal yëpp, xam nga déggoo si mbëru caare bu si am combat, xanaa lu dul man mi nga xam ne maa ci am sens ñu tudd ma si, ndax problème moo ko indi, amuñu bàjjen moo tax. Dama du ma wax sama intérêt personnel man kese, ndax ñun tey balaa ñoom combat day fekk combat yi bëri taxaw. Mbëru caare ay fin saison rek lay bëri, te dañuy mobiliser, dañuy mobiliser. Moo tax mbëru caare bu si bëre bañ xam la yow jàmbaar nga, barke alxuraanu karim. Ndax tey ñun amuñu ku ñuy jëndal bologi billet, sa gars yi ñooy dem ket, wala yow sa reliquat nga jël kay bologi billet yow toog. Man def naa ko ba tàyyi, sama reliquat ma jël kay bologi billet dem toog, barke alxuraan, bëree pare am ay bor. Tàmm naa ko ndax maa ngi xool retour après. Mais imagine toi yow ku si mel ni ñoom Aziz Ndiaye ay ñoom Baye Ndiaye ku ñuy jàppale, loolu sant yàlla la. Man moom dénk naa leen sama bopp. Beneen promoteur moo bëgg a tëgg nag, ah na dem wax ak waa kër, nañu wax ak Alburax.
Alburax baa bu la tëggee di nga neex a tëggati.
Non, man moom vraiment, ndax tey muy ñun mbër yëpp fii ku ne sa intérêt personnel ngay xool. Alburax man su ma soyoon li des sama carrière moo koy tëgg, ndax yow am yow tëgg goo xam ne da ngay ne à l'aise, loolu dafa neex. Mais man ñoo mës a tëggee, man musuma ne à l'aise, xam nga musuma nekk à l'aise. Dañ lay tëgg ba pare, xam nga di la yaa ma gën a xam jàppal bàyyi mooy loolu. Mais da nga leen sant bu baax. Man daal li des sama carrière maa ngi sant ñu tëgg ma lépp. Waaw, mais beneen promoteur bi nga xamante ne yàlla boo doon te sama wërsëg ne si yow, dama koy jëli, waaw.
Kàddu yi am na solo mbër, ñu lay kontaanee bu baax. Dañu kàddu yi kon lu muy doon.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, Baye Sall, di nuyu Lutte TV bu baax a baax, ndax man Lutte TV moom dama abonné seen page YouTube beeg yëpp, Instagram moo seen TikTok beeg yëpp, dara du ma fa raw, dara dara dara.
Depuis coow li ba mu amee ba léegi ñëw si ni ko def.
Ci wax chaque jour, surtout ma Lamine. Lamine maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, ndax Lamine moom kooku moom Yàlla moo ko yar quoi pour man, ndax nit ku baax la, nit ku honnête. Moom xàmmewul mbër mu mag ak mbër mu ndaw. Bu toogee ak mbër mu ndaw mi, li muy wax ak mbër mu mag bi lay wax ak moom. Ndax amaana am na site yoo xamante ni au commencement mbëri ndaw yi la ñuy jël, dem ba am nit ñi dootuñ jël mbëri ndaw yi, mbëri mag yi rek la ñuy jël. Man gis naa ko ba taay, mais loolu dalul Lutte TV. Xàmmewul mbër mu ndaw, xàmmewul mbër mu mag, ñëpp la ñuy jël. Ak seen patron Beuz, muy nit ku baax, ànd nañ dem Gambie aller retour, mais lépp moom moo ko fere. Beuz maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Fii su waay àdduna jàppalante rek moo fi am. Fii Sénégal moo bindoo noo xamante ne kañ la lay waxal say baax nga génn àdduna. Moo tax fii li nga war a def, def ko rek, te xam ne Yàlla moom mooy dogal, moom mooy maye. Man defal naa fi nit lu ne, te bu la bëggee xas da lay xas. Mais moo tax léegi man léegi dama focus sama bopp. Fii man sama bopp rek moo ma intéressé, ak koo xamante ni man bëgg nga ma, yëg nga ma, mais man boo ma yëgul, yëguma la. Boo ma intéressé woon, man intéressé woo ma. Waaw, àdduna moom moo demee noonu. Mais dama daan dem sama benn xarit Sóoro, dama naan ma: Yow doo gaaw am dara ci làmb. Ma ne ko dox, mu ne ma: Yow da ngay xool lu rafet chaque jour, te yow ñi ngay xool ñu rafet, barke alxuraan kan duñ la jariñ. Mais après wax yooyu noonu day ñëwaat ci man ba sama benn comédien Badou Fall, muy Ablaye sama jarbaat, danaa ma nekkal fii di xool lu rafet rek. En général ñi ngay defal lu baax, ñoom ñoo la tourné waat di la xas. Mais àdduna moo demee noonu. Bu ma comprendre nit ñi nag, tant que deewoo duñ la waxal lu baax, si laa focusé sam bopp, te xam ne àdduna fii Yàlla moom mooy maye, moom mooy xañe. Fii lépp lu fi nit am yi da ko jaaral si nit pour nga am ko. Waaw, mosoo gis koo xamante ni Yàlla moom moo ñëw nee la am, loolu amul si àdduna. Waaw, Seydina Mohamed moom mooy gën di mbindeef bi ko Yàlla di sol alxuraan, da ko yebal ba ko boolee Jibril. Jibril da kaa kott nekk ixra kott pour mu déglu lu muy wax. Kon intérêt foofu la njëkk a commencé. Àdduna moom moo demee noonu. Ñun ay xale lañ nag, mais xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Sans comprendre, maa ngi ñaanal suma papa bu baax a baax, ndax ko moon yaakaar ci man la. À l'âge de 12 ans la sama yaay, ba may am 12 ans la sama yaay génn àdduna. Ma dem ba am doole, commencé ràññee, sama papa génn àdduna. Tey suñ delluwaatoon si àdduna, sama toogaay du ma ko defar, ndax man tuxuma, naanuma, ànduma ku bon. Ay xarit yu baax la am, ñu may teg ci yoon. Xam nga, maa leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, sama xarit yëpp, sama xarit yëpp, ku si mel ni Badou Faye, waaw, ak Jamil Voyage, mooy sama premier sponsor. Waa Jamil Voyage mooy Ismaïla Faye, Jamil Voyage, dëkk fii ba yéen, dëkkul sax Caaray, mooy sama sponsor. Sama combat passé may na may bolo gi billet yi bëri. Xam nga, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm ak njabootam géeg yëpp, di ko wax ni danaa ko seet si, te mosuñoo gisante. Imagine toi koo xam dëkkul Caaray, mosoo koo gis, téléphone da ngeen déggante, mu lay jàppale. Te am na boo volonté yi nekk Caaray, yow duñ la defal dërëm. Ba sa suñu maire bii nii, maire mosuma bëri mu may ma bis wala oto wala billet, te bi muy campagne dañ koo faytal ba nim gañee. Mais dafa nice quoi, ndax Caaray dafa am budget sport. Budget sport bu nañ ko jox mbër yi nga xam ne ñoo ko moom, xam nga. Mais imagine toi yow mbër moo xam da ngay bëri, yow yaa lijjanti say carte regroupement. Man sama combat passé amu woon regroupement, billaay, dernier moment laa ko am. Mais nag nit ku ne nit nga rek. Waaw, nañ delloo seen xel ci Yàlla te xam ne fii lu fi Yàlla maye day jeex. Waaw, wasalaam.
Kontaan nañ bu baax a baax gars yi, di leen wax ngeen woyal di abonné wu si Lutte TV. Jërëjëf original, jaajëf KPI ak Eric Favre national. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon ak beneen invité fi si Lutte TV. Jaajëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.